Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu leen nuyoo, siyaare leen ci bis bu tedd bii nu ne, ndokkee leen it ci xew-xew bu mag bii ci nun ñu ciy doog a bàyyi ko, di fàttali sama bopp, di leen fàttali li tax sun boroom sàkkunu andi nu ci àdduna, te mooy ñu di ko jaamu bañ ko bokkaale ak dara, xanaa di fàggu lu lew loo xam ne dana nu mën a dimbule ba rafetal jaamu googu. Maa ngi sant Yàlla sama boroom, moom mi nga xam ne moo wéetoo nguuram gi te wéetoo des, di julli ci sayyiduna Muhammad, di fàttali sama bopp, di leen fàttali ci nu xam ne àdduna mii du kërub saxuwaay ci nun. Nooflaay bi it nekkul nooflaay boo xam ne bu yàgg la wala buy wéy la. Nanu góorgóorlu jéem a yóbbulu ci ragal Yàlla, ndax moo nuy amal njëriñ bu ëllëgee. Ndax ku ne xam ne ne ab tukki ab yóbbal baax na ca, te ku ne ci àdduna te demagoo yaa ngi mel ne ku ne ci tukki. Waaye xalaat ne àdduna mii danga fi am li nga bëgg lépp te sonnoo, loolu ku ne xam ne ne mënta ne. Ku ne xam ne ne it àdduna doo fi nekk di wéy, ndax ña la fi jiitu woon ñoo gënoon a xër ci bëgg fee des, waaye gisatoo kenn ci ñoom. Ndax dee mi nga xam ne moo nu fiy jële, waxtu wu ne boo ko déggee ak boo ko déggul mi ngi woote ca kaw di wax ne waaj leen yéen jaam yi, ndax day maa ngi dem waaye maa ngi dellusiwaat léegi. Baraana bu mu jëlee nit ci mbokkam, baraana bu mu jëlee ab xarit ci ab xaritam. Kon ku ne xam ne ne àdduna du këru saxawaay ci nun, waaye ay tool la wala këru liggéeyukaay la goo xam ne li nuy jëriñ bu ëllëgee fii lañ koy faggoo. Kon kenn ku ne ci nun na góorgóorlu bu baax te wattandiku sàggan gi ak mel ne xol yi dañ leen a sakk ba buñ dee dégg kàddu Yàlla wala kàddu kuy fàttali day mel ne bu ñu sañoon sax mu noppi ndax dafa leen a tànqal. Yow jaam bi, na nga bàyyi xel ne bu ëllëgee danga taxaw ci sa kanam boroom mu lay laaj. Kon fii ci àdduna fi nga mën a jànge tontu li nga xam ne ci nga koy tontu te moo la mën a musal bu ëllëgee. Di fàttali sama bopp, di leen fàttali ne njàng mi gën a màgg nga xam ne mën nañ koo jànge ci bis bii ñu doon kër këri nun ñépp di ko waajal, moo di ab jaam deful ci kaw suuf lu gën a rëy jaamu Yàlla. Ndax Seex Ahmadul Xadim mi nga xam ne mooy sunu yaakaar, waaye moo war a doon it sunu royukaay, coono yim doon jànkonteel ba sun boroom fay ko pay gu rëy gii, dara génnu ci fas yéenee dund diineem ni ko ko boroomam sante, te ñu gone doo ko fi defe. Mu mel ne dara gënta doon ak fàttali ci nun bis bi mu fi bàyyi ko, moom la wax ne bu dellusee nañ ko ci santale Yàlla, waaye waxul bis bi mu ñibbusee. Te ku ne xam ne ne bi mu fiy jóge bis booba bis bu tiis la, bis bu metti la, bis boo xam ne ñenn ñi seen xol dëgërul sax jàppoon nañ ne bis boobee jant du ca so. Te moom day wax ne bis boobu la bëgg ñu di ko ci fàttale, ñu di ko ci santale Yàlla.
Ndax yan bi li muy rëy rëy ak li muy diis diis, ci bis bii lañ ko ko yene. Te buñ masaan di waxtaan ci coono yi ak jafe-jafe yi nga xam ne doon na ko jànkonteel ba yenn dënn yi di rëcci, day wax ne cey bu amutoon. Kon mu mel ne moom li muy diis diis, ñàkk am nga moo gën a metti ci moom am gi mu am. Kon nun ñii nga xam ne danoo bëgg bu ëllëgee bu geesoo gis nu fu mu nekk nu nekk fa, nanu góorgóorlu. Seytaane daf nuy wan waxtu wu ne ne sëriñ bi kenn mënta mel ne moom wala kenn waru koo roy, waaye déedéet, nanu góorgóorlu. Bu ko defee yoon bii nga xam ne moom la dox, te waxoon na ne man yoruma tariixa, waaye yoon wi nga xam ne ci la alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba ya jaaroon, moom laa fekk mu am ay taq-taq, ma setal ko ba mu set, ma dox ca ne ku bëgg a dem ñëwal nu ànd. Kon Sëriñ Tuuba lislaam ju sell yoo xam ne dara kooju ko, moom lay dund, moom la digalit ay taalibeem ñu di ko dund. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Fu ngeen dégg ku fay wayafal jaamu Yàlla ak ku mën a doon, na ngeen xam ne kooku sukkandikuwul ci njàngum Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba daawul nangu jëflenteeg sax ku dul julli, rawatina nag koo xam ne day wayafal jaamu Yàlla. Kon nanu def sëriñ bi ak i ñoñam ñuy sonn royukaay te bañ a sukkandiku ci dégg naa yu bari yi, te xam ne bari na ci loo xam ne seytaane rek moo koy def ci xoli nit ñi. Am na ci mag ñi ku baax koo xam ne wax na ne mas naa fekke fu sëriñ bi ubbee, te bu masaan di ubbi mbooloo mu bari dañuy taxaw ci bunt bi, ba dañ daan seet sax ñi nga xam ne dañoo yor Alxuraan, wax leen ne leen nekk leen ci kanam, ndax bu leen séenee yéen ci lay gën a gaaw a agsi. Ba mu ubbee dalaf dalaf ji bari lool, ñuy indi ay alal di xëpp ci kanamam, ba mujj mu jekk-jekk ne bërit, wax kàddu gu dëgër, dal ne bàyyi leen lii ngeen di def, seytaane dong moo leen ko digal, ngir lii may wax ngeen bañ koo dégg, wala man mi koy wax ma bàyyi ko, te ngeen dégg ko moo leen amal njariñ, man it wax gi ma koy wax mooy sama warteef. Kon nanu góorgóorlu ñëw ci dëkk bi. Am nay jafe-jafe, am nay metti metti, nekk fi di jànkonteeg yi war ci bis bi it ba tey xaw naa am ay jafe-jafe. Loolu lépp sàkku ngërëmam lañ ci jublu, ak di jiwut ak texe, ak ndax coono bi mu doon daj bu ëllëgee sun borom baaxenu ca. Kon nan góorgóorlu ba dara loo xam ne mën na noo xañ coono boobu ñu bañ koo def, ndax sëriñ bi mësuñoo digal mukk lu dul nañ jaamu Yàlla, mësuñoo tere it lenn lu dul li nu sun borom di tere. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax, fexee tënku ci loolu, te loolu mooy siraatal mustaqim. Koo ci xam ne xam nga ko nga tënku ci, ku ci xamut it nga fexe koo xam te xam ne mooy sa warteef. Di ñaan sun borom mbooleem luñ ci doon jaamu mu nangul nu ko, luñ ci doon ñaanit mu nangul nu ko. Ñi dikkoo nit sun borom may leen ñu dellu ci jàmm te wayafal jafe-jafe yi nga xam ne moo ne ci yoon yi, sun borom teggi ko ba ñu àgg ci seeni kër, fekk fa seeni njaboot, te fekk mbooleem luñ doon ñaan lépp sun borom defal na leen ko. Yàlla ko Yàlla dellu siwaat tan fekke ko te gën koo man nii nu ko mën a ren, at mu jot ñu di ko gën a jekku, waaye di ci daje ak tawfeex ak ngërëmal sëriñ bi. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Ku mu neexul da nga sonn ndax aw naqar ngi dëkke.
Touba.net.
Képp koo xam ne lànk nga ne doo ko gis, du wàññi dara ci leeraayu jant bi.
Touba.net.
Saxaar la koo xam ne taxawul day dem, ku dugg mu yóbbaale la, lu taxaw ci kanam mu jaar ci sa kaw jàll.